Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njar ndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Léegi am ngeen ndam.
Bu rëy.
Bu rëy, waaw. Ndam daa mel da laa bett nag nga naan bu rëy.
Non, mënu ma bett parce que tamit lamb ji tamit ni mu demee woon.
Wala Ama moo toll noonu.
Ama moo toll noonu. Xam nga ak coalition bi. Coalition bi dafa rëyoon nag, waaw. Waaw.
Far ngeen jëm?
Tous contre ñun. Ah.
Am na ñuy wax Eumeu Sène.
Déedéet, bëriwul ak Eumeu Sène.
Ah, ngeen ko bañ.
Déedéet, Eumeu Sène lañ, Eumeu Sène moo ñu bañoon. Ñun ku ñu bañ rek ñu romb la fi daaw.
Eumeu Sène moo daan Balla Gaye ñaari yoon.
Waaw.
Moo daan Bombardier.
Ñun daan Eumeu Sène jaaxaluñu. Dañ ko daan daanaat ko aller retour.
Modou Lo ko daan, mais Franc daan ko. Eumeu Sène Di champion d'Afrique.
Déggoo li ma la wax. Looloo tax nag.
Waaw.
Ah, Franc moo gën a garaaw, moo gën a garaaw Modou. Modou wax na ko. Franc gën a garaaw Modou fuuf. Li leen Modou wax da ngeen ko déggul.
Ma ni Modou day xeex de.
Mais Franc gën a soxor. Franc gën a soxor.
Mais boo nee Eumeu Sène soxla woo leen, foo koy teg loolu?
Parce que dañu waroon bëreeg moom mu bañ. Jiital Ama.
Waaw, parce que boobu foofu ngeen toll.
Non, tolluñu foofu.
Bëri woo leen ak Eumeu Sène.
Déedéet.
Lu tax? Règlement de compte.
Règlement de compte.
Da ngeen fayantoo.
Waaw, dañuy fayantoo léegi.
Moo tax bëre woo leen.
Waaw.
Sinon amu leen feneen fu ngeen ko teg.
Non, dañuy fayantoo.
Kon léegi kan ngeen soxla?
Non Ñun ku ñu soxla mooy Balla Gaye lañ soxla.
Ah, Balla mu ci contrat.
Mais ñaari avance xewul.
Sama téléphone ngi sonné sax man.
Balla ñaata yoon la jël ñaata avance? Modou Lo ñaata avance la jël? Siteu nii boo ko seeti jee, boo ko joxee avance, boo ko fayee lu ko jël mu jël. Da lay wax ñaari avance. Man staff nga fi seeti benn VIP mbër mu mag nga koy seet mu naan damaa nekk ci avance.
Dama da ngeen bëgg a jël Balla Gaye?
Non, moom lañ soxla instant yi.
Lu waral loolu? Ci lim jàppale Ama Baldé la wala?
Waaw, ak yëpp ak coalition bi.
Mais Balla Gaye am na droit jàppale Ama Baldé su ko jàppale.
Waaw, d'accord, mais na ñëw ñu bëre rek, moom lañ soxla. Wax naa ko Père Babou léegi, na ñëw ñu bëre. Suñu yaram moom lay laaj.
Balla Gaye kese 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 ngeen soxla.
Waaw.
Mais am na Non, am na rek bu leen poussé rek.
xam nga nag président nag. Non, Président nag, xam nga président bu toogee foo nga jaar ci ministre bi fi mu toll nii. Li Khadim Ndiaye wax déggu leen ko.
Non, Balla moom.
Modou piliyaan la daaj de. Piliyaan la daaj. Xam nga tey wuyu ma, xam nga tey ñun dañuy bërëg waa Caaro yi. Ñu ko ñu largué ay xeer waa Géejawaay. Ñuy bërëg Siteu ñu ñuy koj.
Ngeen bëreeg Ama.
Ñuy bëreeg Ama pareil. Léegi nag moo tax ñun ñoom mu dem jëli gaynde gi fa nekk bëreeg moom. Mu jeex. Ñu tas match bi.
Gaynde.
Ñu leen jëli gaynde gi. Mu ñëw ñu bëre.
Am na lu ko gars yi di wooye de.
Non, man du ma ko woowee par respect. Waaw, dama ko respecté ndax daf ma jox cër fu ma fekk nuyu moom, jox ma cër, ma jox ko cër. Mais franchement ñun fu mu toll nii moom loolu lañ bëgg parce que bu ñuy romb di xeex ak ñoom léegi nañ ñëw ñu bëre rek ñu xeex. Point barre.
Mais est-ce que Franc attan na coowu Balla Gaye 2 ak bëree Balla Gaye 2 ci biir làmb?
Kuy góor guddi yi si gee Franc la man. Waaw.
Nga teg ko ci lan as?
Ci li muy wane. Franc ku muy bëree du négocier, ñëwal ma daal la ma ñibbi. Li muy wax lay def, ngeen siy teg seen bët. Yéen tamit bàyyi leen li ngeen di laam.
Kon yow Franc li mu waxoon da nga koy wax Géejawaay parce que dañu woon Pikine benn mbër mënu ma faa daan.
Man dama ne góor fii guy takk ngemb.
Géejawaay ak Pikine yëpp.
Waaw. Guddi yi ñu toll nii, il est le meilleur moo fi ne.
Ku bañ a daanu, li mu waxoon fii laay confirmer, ku bañ a daanu bu ma jël. Ku ko bëgg a jël kañ jël ko, loolu kañ wax nañ ko, waxati ko, waxati ko. Franc bi fi gars yi di teggi Forza la fi jël Forza, bi fi gars yi di teggi Tyson 2 di dóor la fi jël Tyson. Si liñ mën mu fekk leen si duma leen daan leen avec la manière, te du ci taxaw ak kenn minute, du ci négocier kenn. Li mu waxoon rek lay waxaat. Wax wax day bari wax.
Moment bii nii démarche amul ci diggante Ama, ci diggante Eumeu Sène ak Franc.
Non, déggaguma ko. Waaw, maintenant ba sañoon lu ma gën a ñun ñu bëreeg waa Géejawaay, parce que bu ñuy bëreeg waa Caaroy ñu ñuy agressé, bu ñuy bëreeg ba promoteur naan ñu dañ leen jaaree feneen, léegi nañ ñëw ñu jëflante ko mu jeex.
Bu ko defee beneen yoon bu ngeen di ñëw ñu may leen ngeen jàll.
Dañuy xajal, dañuy toojal.
Ñoom wax ci waa Parcelles seen coow bu suñu see boole Tapha Tine, seen waa Parcelles yow coow.
Benn promoteur tuddul Tapha Tine, moo tax waxuñu taxu Tapha Tine. Journaliste rek ñooñu wax waxu Tapha Tine, te journaliste tëgguñ làmb.
Kon Tapha Tine boole woon ko seen bilan.
Déedéet, lu tax ñu ko ciy boole? Benn promoteur woowul tudd ko.
Non, Tapha Tine waa Parcelles nag ñemewuñ ko de.
Waaw, jërëjëf.
Ba ci
Non, loolu ci feeñ nag.
Loolu da see feeñ.
Journaliste rek ko koy wax. Benn promoteur moo ñu wax waxam, pour journaliste yi rek ñoo koy wax, journaliste yi rek. ñoo ciy Waaw, mais ki ngay tëgg na ko wax.
Mais combat la yow xam nga. Yow
Benn promoteur contact dégg na ne Tapha Tine.
Bu ñu leen woowee pare ngeen.
Non, loolu du ma ci wax ndax boole wuñ ko ci ñu bilan.
Kon ñemewuñ ko, waa Parcelles ñemewuñ Tapha Tine.
Waaw, d'accord, ba tey.
Trois bërigo yi benn bi daanu ñaari.
Ku gis Modou Lo naan ko ragal wala nga gis Franc di ko ragal, da ngaa foo far rek. Ku wax feeñ, waaw. Ku tudd Franc di wax ragal. Góoroo góor moo man.
Mais As, yow dañu gis ni mbër boo indi ni muy waxee, yow As, mbër bi ni muy jëfe noonu ngay jëfe.
Noonu la, loolu la.
Franc li nekk ci moom ci ay
Kese su may wax ci Franc moom nii rek laa mën a waxee ci Franc.
As, problème bi lan la, coow li?
Coow li, non, coow amu ci. Coow li amu ci. Coow li daal mooy li mu wax rek, ku ko bëgg a ñëwal fii, li Xaadim Njaay wax rek, mbër mu ci kii ku ko da nga koo ragal na ñëw, na ñëpp ñëw, li gaa yëpp wax rek moo fi ne.
Ñëpp xañ nañ ci.
Ñëpp xañ nañ ci.
Mais am na Mais am na combat boo xamante ne dafa mel ni combat la muy seen diggante ak Sa Thiès.
dafa yàkkamte. Non, Sa Thiès wax dëgg yàlla.
Ah.
Waaw, mais mënuñu bëgg ñooñu ñu bañ ñu bëre ba pare ñu dem ba am VIP tàllal ñu loxo, ngeen bëgg ñu rétrograder au nom de quoi? Au nom de quoi?
Bëre woo leen Sa Thiès.
Yéen ñoom ñu def examen échec, ñun ñu def examen réussir, ngeen nañu dëppaat leen au nom de quoi?
Ñe Reug Reug.
Reug Reug ñaata yoon lañ ko topp mu bañ?
Champion du
Muy yéen.
Ah, kon yéen daal.
Ndam lu bees day dof loo nit de.
Ah waaw, mën naa ne de, mën naa ne ba tey, ba tey.
Yéen daal seen bët ci Balla Gaye rek ngeen ko teg.
Kese.
Ku dul Balla Gaye bëre woo leen ak moom.
Déedéet, Balla Gaye rek na génn ñu bëri.
Non, ñoom est-ce que waxuñ Balla Gaye pour am ku gën a jege Balla Gaye?
Non, Balla Gaye lañ bëgg a bëri, amuñ droit bëri Balla Gaye.
Mais As.
Dama leen di laaj ndax amuñ droit bëri Balla Gaye.
Mais As.
Waaw.
Eumeu dégg nañ ko ci ay kàddu.
Waaw.
Moom mu ne pare na pour jël Franc, na xaalis bi ñëw rek.
Non, Eumeu barki dem la pare na pour jël Zarko. Waaw, tey mu waxaat nañ jëm.
Voilà, léegi Zarko ak Franc ndax dañuy bëre?
Zarko ak Franc, non, dañ leen dem contacter ba xam.
Yow góor nga signé combat yi.
Bu ñu bëggantee ma signé ko kañ. Bu ñu bëggantee ma signé ko, ah, ñoom ñooy liggéey.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Wasalaam, bu ñu bëggantee rek ñu signé ko.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njar ndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ, Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Tall, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey CLAF bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production.